Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, soppay Alquraanul Karim, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi leen di yëgal liggéey bu rëy bu ñu sumbal Alquraanul Karim fii ci Ñomre, te mooy tabax daara joo xam ne mbooleem xam-xam yi am njariñ fas nañ ko fa yéenee jàngale. Bépp yar bu ñu gërëm itam fas nañ ko yéenee def ca xale yi. Liggéey bi nag tàmbali na, ñoo ngi ciy woo ñépp. Lu waay andi rek su agsee ñu defal ko ko ci. Moo xam simaa la, mbaate suuf, mbaa findi feer, moo xam biton baa ndox mu neex mbaa lii di feer. Yéemun lu rëy ndax jëf ju baax du ëpp, xeebun lu tuut ndax yéene fay gaa ëpp. Di tàmbulee ci miliyon ba cib dërëm, lu ngeen ñu jox ñu def ko fay sàkku ngërëm. Ku bëgga def nag aw ñaqam ci daara ji, nimero baa ngi waaxusil nga def ko ci: 78 137 18 89. Wave la, Orange Money la it. 78 137 18 89, Wave la, Orange Money la it. Man Mustapha Lo, dëkk Ñomre Daaru, maay woote biib liggéey ca quartier Daaru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.